Fii ngay gise ku añaan ba du reer guddi. Yàlla xam na ko. Añaan ba du reer guddi. Waaye fii ngay gisee it ku baax. Waaw. Yàlla def na ko fi nag. Nun dund nanu, dund nanu ay exemple yu dul jeex ci loolu. Dafa am benn service, am lu ma fa bëgg, ma bind chef de service ba. Yàllaate mu jot leetar ba. Ba ma ko jotee nag mu ni waaw kay, tey laa koy toroxal ba mu tottoor. Waaye comme damay tukki, ba dem ba ñëw. Mu jóge fa rekk, ki topp ci moom gis leetar ba te xamul lu leetar leetar. Mu ne ah, kii kay moom yoon maye na ko. Dal di cay def yitte, ànd ak nit ñëw ba fekk ma kër ga, defar affaire ba ba mu sotti. Yàlla xam na ko. Chef de service ba, ba mu ñibbisee nag, mu bind ma lettre bu gën a wex kaani. Waxa waxa wax, ndeysaan yëgul ne affaire ba defar nañ ko bu yàgg. Ma yebal Abdourahmane Sarr mu dem seeti ko pour wax ko ni ko affaire ba ki topp ci moom defar na ko bu yàgg, ndeke du affaire bu am solo sax. Jarul woon sax ma di ko ci déranger moom muy chef bi. Waaye dafa rus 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 ba mel ni mbootu sàkket. Dem naa fi itam di lim at yuñ may teg ay surfacturation ba mu mat 20 at. Ma wax ko benn magistrat, mu ni ma bala nga cee jëm ci yoon, da ngay jëkk a touché ñi yilif ñii ba noppi. Ba dem seet leen, ñu def benn commission. Commission ba liggéey 2 fan, remboursé ma 5 millions. Te war nañu ci liggéey lu mat weer. Waaye ka ñu jox 5 millions ya, xam naa dafa ñëw ba ca buntu kër ga ni maa ko ci ëpp soxla. Foofu la léeb doxee tàbbi géej. Léeg-léeg nga gis ñu ñàkk yërmande. Léeg-léeg yu mel noonu dafay am. Te it boo amul rekk ku la dimbale, da ngay loru. Surtout boo dee nitu daara, da ngay loru bu metti. Yàlla xam na ko, dafa am. Waaw. Tukki naa ñëw rekk ñu jox ma facture ni ma fayal ci sa téléphone 17 millions. Te yëguma fu ma téléphoné 700 000 francs. Ma jox ko Ali Sow ni ko demal fay ko, mu ni ma ëpp na def, ma ni demal fay rek. Waaw, moo gën werante. Mu dem fay 17 millions, dellu si, ma ni ko nañu couper contrat bi nag. Nañ ko annuler purement et simplement. Yooyu léeg-léeg dañ ciy fatigué. Te kat noo xeex parti bi, noo leen xeexal, xeexal régime bi 40 at. Waaye yii dañ ciy sonn te du nu am ku nu dimbali. Waaw. Waaw, waaw. Kenn amu ci benn, benn, benn pexe, kenn xamul lan. Boo jëlee avocat, ñu xam ni sa avocat la. Boo defee ñu bloqué ko. Loo ci mën?
Waaw. Am na bés ma di ci waxtaan ak ministre de la justice, mu ni ma ñépp a sonn, ni ma man mii dund naa 9 ati toroxte, te ay nit rekk a ma ko def, ba ci Habib Thiam mii. Wallaay, maa ngi gis turandoom ci gént mu di ma yóbbante ci moom, Yàlla xam na ko. Waaye moom itam benn mbokkam mi ngi ma naan nee na ko dund naa 9 ati toroxte, te ay nit rekk ma ko teg. Pour wax la ni réew mu mel noonu te fu ñu toll ñu nga amee seen kurus di kocc koccal, baaxul, baaxul. Amee kurus di kocc koccal te koo mën a def musiba def ko ko, baaxul, baaxul. Sëriñ Abdou Lahad yónnee na ma ko, maa nga Paris, mu yóbbante ko Jili Mbay ni ko nañu wax nit ñi dëgg, yi ñuy defante ci coxar baaxul. Sëriñ Abdou Lahad ci boppam, góor gu baax te bari fayda, boo ma bëggee jëw ci moom, boo ko nee Cheikh Tidiane mu ne ak a bari pas-pas, yam foofu. Bu ko defee nga ni pat. Sëriñ Saliou nag moom du ca boole wax sax foofu, dafay xam ni doon nit rekk mu bàyyi la nga dem sa waaw. Waaye bu nit ñi yéeneente woon jàmm, yu bari dana dox, yu bari dana dox.